Simile coowal parti socialiste la day ah ma ne la jeexagul de las am na juróom-ñaar yoo xam ne day dàq nañ leen. Mar di tali, la ilaha illallah, daal di fekk na 65 yi nga xam ne kon ñoom la ñu dàqoon day, waaye ñiñ mujjee dàq ni waaw ma ne la waa diaspora ba la day, waa bitim réew la. Mar di tali, Doro Sy dàq nañu ko, Biram Camara dàq nañu ko, Ndeye Satala Diop dàq nañu ko, Moussa Diémé dàq nañu ko, Mody Gueye Ba dàq nañu ko, dàq nañu ko, Malick Youm dàq nañu ko, Abdoulaye Wilane day ah nee na bu leen neexee nag ñuy yuuxu di dem fu ne ak naan ñu ngi ci biir ba léegi ni lee di wax lu waxul di réclamer lii ak lee, waaye ñun dey fi ñu ne foofoo yoon. Te coow lii waaw nekkul ne démb la tàmbali wala barki démb njaay dee déedéet, ñii daal ñi ngi tàmbali seen lii ñu nekk 2009 ba léegi ni le nag laa la wax. Waaye ba ca gën a garaaw mooy 5 mars ba keroog ba ñuy caxat-caxatee nag maanaam kon bureau politique bu parti socialiste yàqate kon bureau bi. Waa mais lan moo tax ba Abdoulaye Elimane Kane kenn dàq ko? Ubbil Le Quotidien yéene kaay, yéene kaay ma jamal jaa ngi ne Abdoulaye Elimane Kane day waaw ña ñu dàq day génnee nañ ko ca exclu des exclus. Abdoulaye Wilane ne Abdoulaye Elimane Kane day buñ ko dàqee sax mais ñun xanaa kon saaga suñu bopp. Yow nit koo xam ne lu ne def na ko ci biir parti bi te keroog 5 mars nag ba ñuy caxat-caxatee kon salle ba waaw mais mënoon na caa ñàkk bakkanam ndax ma nga woon ca biir. Bu dee parti socialiste yi nga no day waaw Benno Bokk Yaakaar tamit yëngu na ndaxte PS day ah ak APR ah am nañ problème de mardi tali laas ba góor gi ndong day ministre de la jeunesse waaw ci lu jëm nag ci wàllum dongal gi ci alal ju leewul ji le ministre bi daal xam le ne waru ñoo yem nag ci kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi fi nekkoon di nguurug Abdoulaye Wade mardi tali. Pape Ndong ne waaw dañoo war a yegg nag ba ca régime parti socialiste laa la wax. Teew Santano Jéemi waaw mais moom it daa war a gindi nit ñi ci la ñu ko dénkoon, ma ngay laaj ay contre Tanor. Pape Gorgui Ndong ne dañoo war a auditer socialiste yi laa la wax. Abdoulaye Wilane ne ko adada yéene kaa gi ne en tout cas kaddu yi Pape Gorgui Ndong yooyee waaw daal dinay naqari nag lool waa parti socialiste parce que Abdoulaye Wilane nee na ko kaddu yi Pape Gorgui Ndong yooyee waaw amul benn njariñ te nag dadul kaddu nit nag il est qualifié de inutile. Mardi ay lay la laaw wax day rafet waay. Abdoulaye Wilane ne waaw parce que Pape Gorgui Ndong moomee bu dee am na respect ci ànd bi nga xam ne kon ànd nañ ko nii li may sàkku ca moom daal mu wax dëgg sénégalais yi laa la wax. Wilane yemu ca ndaxte nee na lii Gorgui Ndong wax day daa yenuwul maanaa te nit da ko mënul dégg nag te jekkul tamit ca incompréhensible, inélégant et discourtois. La ilaha illallah. Porte-parole parti socialiste ba yemu ca ndaxte nee na jekkul rafetul laa la wax ci ànd bi nga xam ne kon ñu ngi koy ànd. Li may xamal Pape Gorgui Ndong daal mooy gis nga nguur solidarité da caa baax politique ak gouvernemental. Sur quotidien kaddu yi nga xam ne nag maanaam day Pape Gorgui Ndong mi yëkkati na ko daal di attaqué Ousmane Tanor Dieng day waaw naqari ne kon jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir parti socialiste. Cey lii yéene kaa gi ne présidentielle 2019 googee ah maa ngi koo Taxawu Sénégal day yëngu na de mardi tali waaw kaddu yi nga xam ne kon Bamba Fall daal dina koy yëkkati xam le ne Idrissa Seck mi mën naa doon suñ candidat ñin Khalifa si bu dee Khalifa Sall kon nañ koo condamné mardi tali. Waaye daa mel ni nag kàddoom yoo yee moom Bamba Fall waa grand parti day neexul leen de ah waaw parce que Bamba Fall ka daa yëkkati kàddu yoo yee cadre yi nga xam ne tam ñoom ñoo nekk ci biir grand parti waaw daal di génnee lu toll 42 millions ak genn wàll kay 42,5 millions ngir fayal Malick Gakou seen caution présidentielle ba waaw. Te cadre grand parti yemuñ te nee na ñu gën a sori fii ak 31 mars 2018 waaw danañu génnee waat moo tali 65 di 65 millions caution Alaaji Malick Gakou. Cadre grand parti ne ñoom tey lañ gën a fédéli ne Malick Gakou candidat lay doon ci élection présidentielle Ali Baba Koumbanar ah maa la ko wax. Vox Populi ne en tout cas cadre grand parti day waaw 42,5 millions lañ tegoon ca kaw taabal ja. Sud Quotidien ne Idrissa Seck day waaw est-ce que nag moom mooy leader naturel bu opposition ba bu dee dañoo tëj Khalifa Sall waaw Mamadou Sy Albert nee na kàddu yi Bamba Fall yooyee waaw neex naa dégg de. Mamadou Seyni Ndiaye ne waaye nag waxtaan ba juboo day amagu ca. Laas ne présidentielle 2019 boobee waaw mbaadu Idrissa Seck moom daa toog ca place su Khalifa ba loolooy laaj bi de. Bu dee maa ngi ko Taxaw Sénégal yëngu na day justice bi tamit yëngu na. Souleymane Teliko mi jiite kon kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal ci L'Observateur ak enquête yéene kaay nee na suñu système judiciaire bi am na ca yu manqué te suñu njaatige nee ma tutelle ba seen kilifa waaw mi ngi ay jumtukaay yoo xam ne day mën nay dugal nag loxoom ci biir bagage yi traitement affaire pénale yi waaw. Souleymane Teliko yemu ca nee na lu jëm nag ci wàllu magistrat yi nga xam ne dañ leen di fal day téeméer boo jël 90 yëpp 90% waaw ma ne la pale ba la exécutif ba la eh way Samba njiital UMS yemu ca ci enquête yéene kaay ndax Teliko nee na Sénégal daal fi mu nekk nii li mu war a am mooy benn conseil supérieur de la magistrature boo xam ne nag ay kilifa personnalité yoo xam ne laale wuñu dara ak pale bee ñoo ko war a jiite nekk fa. Vox Populi ne adee moo dox suñu diggante élection présidentielle ya waaw Macky Sall nag fi mu nekk nii li muy wër yëpp mooy fu mu dugal gone yi rek jeunesse bi maa la ko wax moo tax ñu taxawal DER bi ak projet formation école entreprise. Yéene kaa gi ne directeur général Sénélec day wax na Amadou Makhtar Cissé waaw nee na même bu dee courant bi sax kon wàññi nañ ca téeméer boo jël fukk di 10% lañ wàññi ci courant bi waaw courant baa ngi seer ba léegi ni la Amadou Makhtar Cissé ne waaye fii ak 2020 tombé gaz bi dik waaw am nañu yaakaar ni day dana fi gën a wàññeeku nag bu baax a baax. La ko yéene kaay ne waa Dakar Actu day waaw am nañ lu leen naqari.
lool waa kër Serigne Diagne ci àtte Khalifa Sall bi. Policiers yi kon ni ñu def seen journaliste ya, caméraman ya, saaga leen, toroxal leen, maar day taali. Maa la ko wax. Suñu naataango yii di Badara Diop, Assane Diouf, Mamadou Lamine Mbaye, ñu naan ko Sele. L'Observateur ne siège APR ba day am na problème de. Architecte bi di Ousseynou Faye, waaw, nee na boo sàgganee dana porter plainte njiital APR de di président Macky Sall. Maar day taali. Waaw, ñu war koo fay ne 105 ci ay millions, ndaxte nag moo doon def liggéey ba ba dara nekkul dara. Jamonoy Mimi Touré ca justice, Mor Ngom ba ci Marème Faye defar plan, ay liggéeykatam dugal ci xaalis lu ne. Tey ñu xëy indi Abdou Émile Diouf, architecte bi ne nañ ko remboursé. Abdou Mbow ne président day du jëlandoo mukk ñaari nit ci benn projet. Tribune yéene kaay ne Sénégal émergent 2018, ay bàkkatere slogan rek, nit ñi am lu leen miti ci social bi. Yéene kaay gi ne ma ne la APR a gën a naqari fépp, maar day taali. Waaw, li ñuy tere yëpp ñoo koy def. Wàllum transhumance yi, parti Macky Sall bi daanaka léegi ñëpp a mer, te lépp a ngi ni tekk tekkaaral. Ña doon wax nee nañu pat, parce que Macky Sall da leen a jëndee transhumance yi. Alaaji am ndaa toj ndaa moom du la tax a bëri ndaa, waaye nguur africain yi dong lay dofloo. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.